This out the way.
All right.
Sorry about that.
You still here? You want to go?
No, I'm not leaving until about 9 if you, Unless you're kicking me out.
No. No, I'm here. I'm just going to record.
No, yeah, I know.
You know, you're more than welcome. You can spend the entire night here, you know that.
No, I love it here, you know that.
Yeah, you know, we love you here too.
I got a bit of put more time in.
Alhamdulillah.
Little by little, inshallah.
Alhamdulillah. Especially the Fridays. Best thing is to make it here.
The best.
Yeah.
I said if my friend Ishmael could be here, I gotta come. Thank you for the coffee.
You're so welcome.
It's kicking in. It's been kicking in. I'm cruising now. I'm on cruise control.
Mashallah. You need more?
No, I'm good.
I got more.
No, it take no. That's strong. If I hit another one, then I'll be shaking.
Alhamdulillah. Ismail, you need coffee?
No. I don't drink coffee. This is what I want. Tea. You want tea? This is what I need.
There is tea down there.
Yeah. I better bought a bag. A bag of tea.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alfatixi alxaatimi annaasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu tabaraka wa taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ñuy suivre yëpp ci gox yu faccantikoo. Ñu ngi leen di ziyaar ci ngoonu ajjuma jile, di leen seet, di ñaan suñu borom mu boole ñu defaral suñu zaahir ak suñu baatin. Mu mel ni ni ñu ko diggee woon, ñu ñëw ak yéen ci xutba gi nga xam ne moom la ñu àndoon ak mbokk yi tey ci anglais, ñu bëgg ko wolofal. Xam naa ne comme léeg-léeg temps bu gudd bi dafay yokkatloo, xëy na duñu ca mën a jaar nañ ca jaare woon, Wante mën nañu jéem a résumé. Xutba gi dañ ko def ci xuququl walidayn, wala dañ ko def ci ahamiyatul walidayni fil islaami, wala makanatul walidayn. Te li tax ñu tànn ko mooy benn ci kenn ci mbokk yi lañu demoon démb ci janaasa waajuram wu jigéen. Bi ñu jëlee kàddu ba noppi, am na ilimaan bu fa nekk ñuy tuddee imam Adin, waa Monténégro la, waaye muy jiite jàkka jëcca Queens. Xam nga Queens moom jàkka la fees dell, waaye communauté albanienne ba nekk foofu ña nga fa yore jàkka ju am solo. Bi muy wax nag mu tudd benn xisa, xisa ba mouvement moo di dafa am benn jamono ci jamono yu weesu, Seydina Muusa alayhi salaam. Xam nga Seydina Muusa, Yàlla daf ko joxoon privilège yu muy wax ak moom fu mu toll, lu mu soxla dafay wax ak moom directement. Wa kallama Allahu Muusa taklima. Bés nag mu laaj ko sama borom kan mooy sama dëkkandoo aljanna. Mu ne ko boo demee ca marché ba am na boucher bu fa nekk, mooy sa dëkkandoo. Moussa dem ca marché ba di xool ka ko Yàlla wax. Xaw na sax am mbetteel, ndax foogoon na ni dañ koy wax yonantu sàngam mooy sa dëkkandoo, waaye Yàlla ne ko benn boucher ca marché ba. Nee na mu dem, bi mu gisee boucher bi mi ngi jaay yàpp, mi ngi daggal nit ñi, gisul dara ci moom lu extraordinaire lu war a tax mu mérité dëkk ak Seydina Moussa aljanna. Moussa nee na ma bàyyi ba mu wàcc, ma topp ko ndànk ba mu dugg këram. Ne ma yegg fëgg, ne ko man de abiru sabil la, dama doon tukki jaar fi, ma bëggoon fu ma fanaan ba ëllëg. Booba Moussa bëgg na xam waa ji lanay dundam ba tax mu mérité position, waaye waxul waa ji ne ko man la Moussa. Ah, waa ji it ne ko bisimilaay. Bi mu ko dalalee ba noppi, mu ni ko nag nga may ma ma dugg ci biiram lu ma toppatoo. Moussa nee na ma di ko xool, ndeke am na màgget su nekk ci néeg bi. Mu jël ko, jël bu jekk, ànd ak moom, dugal ko ci douche bi, sangu ko ba mu set, mu defar ko lam ko war a defal, mu ñëw defal ko mu lekk, defal ko mu naan, indil ko lu mu soxla rek ma nga ca. Terewul nag mi may toppatoo, waaye mënula nekk ak man sax ndax toppatoo ndaw si. Ne bi mu paree ci màgget si, ma gis màgget si am lu mu ko wax, waaye dégguma làkk bi. Ma laaj ko lan la la wax. Mu ne daf ma ñaanal, saa yu ma ko toppatoo ba pare daf may wax gafara allahu lak wa jaalaka jalisa Muusa yowma alqiyamati fi qubbatihi wa darajatihi. Daf ma ñaanal ne ma Yàlla na la Yàlla jéggal te def la ngay jikki xaale Muusa alayhi salaam bu yowmal qiyaamee ca tàntam ba ak ca darajaam ja aljanna. Muusa nee na ko li may indi yoon mooy bégal la ne Yàlla nangu na sa ñaanu yaay.
Loolu nag moo ma move, moo ma yëngal ba tey xutba bi ma def ko ci am solo ak xaq yu rëy ak daraja ji yaay ak baay am ci doom, am ci lislaam. Yaay la ñëpp di nelaw muy xoole. Yaay mooy feebar, du gis ne feebar na ndax bëgg noflaayu njaboot. Mooy fàtte sax ñaanal boppam ngir ñaanal doomam. Di ngay gis yaay dem fu nekk, ñaanal ma ci sama njaboot gi, ñaanal ma, fàtte na boppam ca biir. Bàyyi mooy kër kër yi fu nekk ma nga ca. Naka noonu yaay tamit léeg-léeg ngir wut lu doom dundee. Doy na ci rek ne ñoom gisuñu la ngay nit beneen, waaye dañu xam ne dogit nga ci ñoom. Moo tax seen cofeel amul condition. Doo gis mukk alxuraan di wax ne bëgg leen seen doom yi, doo ko gis mukk, parce que mbëggeel bi dafa naturel. Loolu tax bu ñu xoolee alxuraan nga gis ne fu Yàlla tuddee jaamu leen Yàlla, la mu cay teg mooy baaxee leen waajur yi. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana wa abudu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaana. Qul tacaalaw atlu maa xarama rabbukum alaykum allaa tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaana an ushkur lii wa li walidayka ilayya almasir. Baaxee waajur moo gën sax jihaad fi sabilillah. Te jihaadkat yi, sama borom wax na ne ku ca faatu ci xare, yow deewuloo, yaa ngay dund ca maqaamul indiyati. Waaw, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim. Ñoom loolay seen maqaama, ña nga ca Yàlla di fa dund. Xam nga kooku maqaama bu ko féetee kaw kenn xamul maqaama ban la. Moo tax bu ñu ne kon kii baaxee yaayam tax na mu nekk ci darajaay yonantu bu toll ni Seydina Muusa, bokk ci ulul azm, même su fekkee xisa bi amut sënët, waaye yonantu may nañu ndigal ñu jël xisatu ahlil kitaab, may nañu ci ndigal, rawatina nag bu fekkee wax ja kitaab muy alquran ak sunna su yonantu daf koy confirmer. Ndax jihaad na mu toll, yonantu sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne baaxee waajur yool ba ca nekk moo ëpp jihaad. Waa ji dafa ñëw ne ko dama bëgg a dem ci jihaad ji, mu ne ko ndax sa ñaari waajur ñu ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa fiihima fa shahid, sa na nga jihaad ci ñoom. Beneen waaye ñëw ne ko dama jaayanteeg yow ngir gàddaay si, bàyyi sama lépp ñi ak sama ñépp, ñëw fii dëkk seeg yow Madina. Foo taxaw tamit ci jihaad ma taxaw fa ngir wut yoonu Yàlla. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax kenn ci sa ñaari waajur ñu ngi dund? Mu ne ko ñaar ñépp ngi dund. Mu ne ko loo jublu ci gàddaay si ñëw ci man ak jihaad ànd ak man, du yoolu Yàlla di nga jublu? Mu ne ko waaw kay. Mu ne ko kon nag farji ila walidayk fa ahsin soxbatahuma. Kon nag dellul ci sa waajur yi nga rafetal sak ànd ak ñoom, maanaam si looloo gën ci yow jihaad. Loolu baatu Muslim la, maanaam loolu baatu naka la tuddati, wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, di xadis ju wér, waaye Muslim indi ko ci beneen version. Mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam bim ko voilà, waaw, ngeen baal ma, maanaam ñaari version yi ma wax ni, bu mujj bi mooy version imam Muslim rahmatullahi alayhi.
Xadis ji Seydina Abdullah Ibnu Umar moo ñu ko nettali, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu xamee loolu kon dañuy xam ne baaxe waajur amul lu ko gën ci lislaam. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ban jëf a gën ci jëf yi, mu ne julli ca waxtu wa. Bu ca topp mu ne birrul waalidayni. Gis nga bu Yàlla weesoo rek waajur ñëw, baaxee waajur yi. Bu ca topp jihaad fi sabilillahi soog a ñëw. Xadis jàng ci Muslim. Baaxee ay waajur bokk na ci buum yi gën a dëgër yi nit di jàpp ngir mu ñoddi di ñoddeeku ba yegg ci ngërmande Yàlla tabaraka wa taala. Waxuma la buum la sax, waaye mooy jëmmi ngërmande Yàlla. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ridallahi fi ridal walidi wa saxatullahi fi saxatil walidi. Ngërmande Yàlla mi ngi ci ngërmande wayjur, meram mi ngi ci meru wayjur. Xadis jàng ci Ibnu Hibbaan. Wax na ne baat bunt bi gën a diggu ci buntu aljanna yi mooy buntu wayjur. Bu la neexee sànkal, bu la neexee gardeel. Xadis jàng ci Tirmidi yu. Beneen waaye ñëwati ne ko yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg a xare, ma ñëw nag di wut sa di ci diisoog yow. Yonentu ne ko ndax yaa ngi xamee ndey? Mu ne ko waaw. Mu ne ko taqool ak moom, fa inna al jannata taxta rijlayha, aljanna ngi ci suufu ñaari tànkam yi. Boo demee ca Nasaa'i yu dana fa tudd aljannatu taxta aqdaamil ummahaati. Am na ku ko mos a laaj ne ko yan mbir la waajur sañ a def loo njaboot? Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ko aljanna ngeeg ñoom, safara ngeeg ñoom. Loolu mooy yaay seet, soo bëggee aljanna fexeel ba luñ la defloo nga ne ca, soo bëggee safara fexeel ba sànq seen xaq, wal iyaadu billahi tabaraka wa taala. Évidemment def loo xam ne lu Yàlla bëgg la, waaw, lu Yàlla bëgg la. Waaye buñ la def loo woon lu Yàlla bëggut sax waroo koo def, wante waroo leen a manqué. Waaw, am na noo ciy génnee. Liy wane rëyu xaqu wayjur, ñaanu yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu dafa ne bakkanam torox na, wala Yàlla na bakkanam torox, Yàlla na bakkanam torox, Yàlla na bakkanam torox ñetti yoon. Ñu ne ko kan yow yonantu sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne man adraka walidayhi inda alkibari ahadahuma aw kilayhima thumma lam yadxul aljanna. Koo xam ne dund na kenn ci ñaari waajuram wala ñaar ci ñaari waajuram ñu mage bañ dee taxamul ci aljanna. Xadis jaa ngi ci Muslim. Maanaam ku Yàlla jox ñaari waajur te demuloo aljanna, nee na dëgg dëgg ko koo toskare, wala sax daf ko ñaan te ñaanu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee benn yoon sax Yàlla nangu ko, rawatina ak mu baamtu ko ñetti yoon. Mos na di wax ak saxaaba yi ne duma leen baaxee, duma leen xamal, duma leen informé bàkkaar yi gën a rëy. Ñu ne ko aha kay, mu baamtu ko. Ñu ne ko aha kay, mu baamtu ko ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko aha kay, yow bi Yàlla yónni. Qulna bala ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ba ca njëkk mooy lishraaku billahi, wutal Yàlla nawle, parce que amu ko, walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñaareel ba wa uququl walidayn, ak dënge wayjur, dënge ñaari wayjur. Bi muy wax loolu rek ñu ne mi ngi sukkandiku woon ndeysaan, mu daal di jóg, waaw, toog toog bu sérieux ne ala wa qawlu zuur, ak waxi mbóosóor, wa shahadatu zuur, ak seedey mbóosóor. Maanaa sos moo xam ci waxtaan la walla ci buntu seede la. Ñu ne dañul di baamtu loolu ba ñu ne ak a neexoon mu noppi, ndax li affaire bi sérieux wee. Waaw, amul bàkkaar bu gën a sérieux bokkaale, amul it bàkkaar gannaaw bokkaale bu gën a sérieux dënge waajur, amul it bàkkaar bu gën a sérieux Wax ci sa làmmiñ lu amut. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Xadis jàng ci Buxaari ak Muslim. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, kenn mënul takk yi mu wax ci xaq wayjur ak ngëneel ya ca nekk. Kon nag mbokk yi, ku nekk ci ñun ku ci am wayjur, moo xam dund na wala dundut, na fexe ba def ci lim mën lu ne ngir jot seen ngërmande. Te mën na nekk, moo xam ñu ngi dund te ci la gën a ci la chance yëppee, wala ñuy dee, wala ñu dee te dañ ci agsi. Kenn ci ñun mënul def dara ba fay waajuram. Dafa am benn waaye dafa fekk Seydina Abdullah Ibnu Umar muy wër kaaba gi. Mu ni fekk mi ngi boot yaayam. Mu ne: "Gis nga sama ndey, may gélémam. Waaw, lu nit di def ci sama ginnaaw gi la koy def. Ma kay yóbbu, ma ka transporté. Waaw, dégg nga fii lépp." Waaw. Mu ne: "Xanaa fay naa ko." Seydina Abdullah Ibnu Umar ni ko: "Gis nga, bim la ëmbee 9 weer, benn ci bind yi mu binne fayaguloo ko ko." Mbokk yi, kenn mënul fay waajuram. Moo tax loo ca def mu jege la Yàlla, jege goo xam ne leneen yemul ni moom. Seydina Abdullah Ibnu Abbas dafa am benn waay bu ñëw ne ko: "Man de dama mosa doxaan benn jigéen mu bañ. Beneen waay doxaan ko mu nangu, kooka takk ko. Ne ma fiir ba sama fiiraange jàpp ma, ma def musiba, mooy ma rey ko. Yàlla atte nag ma tiit bëgg a tuub, ndax mën naa tuub?" Mu ne ko: "Ummuka hayya, ndax sa ndey ngi dund?" Mu ne ko: "Ah, déedéet." Mu ne ko: "Kon nag tuubal jëm ci Yàlla te nga jegeñ jegeñ lu jëm ci moom loo attan." Ata Ibnu Yasaar nee na bi mu demee ma laaj ko: "Lu tax nga laaj ko ndax ndeyam a ngi dund?" Mu ne ko: "Dama xamul jëf ju gën a mën a jegeel nit boromam ju toll ni baaxee ndey. Inni laa a'lamu amalan aqrabu ila Allahi tabaraka wa taala min birril walidati." Kon nag ñu fexe ba luñ mën rek ci baaxee waajur yi ñu di ko def, moo xam ñu ngi dund, moo xam ñu ngi faatu, di leen jéggalul Yàlla. Ibrahima jàngal nañu ko: "Rabbi ij'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab", ca suratu Ibrahim aya 40 41. Di leen ñaanal fu ñu toll. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama su dee, jëfam yépp ay arrêté, lu dul jëf yi jóge ci ñett: sadaqa jaariya, mel ni teen bu mu gasoon nit ñi di ci root, wala jàkka jum tabaxoon, aw ilmin yuntafau bihi, wala xam-xam bu mu jàngale woon fekk mu ngi jëriñ nit ñi, aw waladin saalihin yad'u lahu, wala doom ju yiw ju koy ñaanal. Kon nag fuñ toll di ñaanal waajur yi, moo xam ñu ngi dund, rawatina bu ñu faatu. Xadis ji mi ngi ci Saxiix Muslim. Bu ñu fi bàyyee bor, wala sax ñu ngi dund xamee bor buñ mënta fay, nga fayal leen ko ndegam mën nga ko, rawatina nag buñ fi jógee. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Nafsul mumini muallaqatun bi daynihi xatta yuqda anhu." Xadis jàng ci Tirmidi. Nee na bakkanu jullit bi dañ koy aj, mooy dafa am dañ koy am fuñ koy dañ koy suspendre ndax bor bu mu amee fekk fayuñu ko. Nee na ki dee ci xare sax, shahid sax, bàkkaaram yépp lañ koy baal ba mu des bor.
Yughfaru lishahidi kullu shay illa dayn. Kon xam nga bor lu sérieux la. Ku ci xam way juróom wu fi bàyyi bor, mu def lu mën pour bor boobu fayu. Bu fekkee yaa ngi dund, mu ngi dund te nga mën ko, bul wax ne paa bi dafay font wala mère bi nangam, def ca la nga mën. Waaw, su fekkee dafa nidiroon dara ba fi, nga taxaw ba nidir boobu mat. Mathalan, diw dafa wax ne man de suma Yàlla mayee wér ci feebar bi danaa woor 3 fan, Yàlla may ko wér, waaye dogal Yàlla dogalul mu mën ko woor ba ni muy faatoo, wala woorul ko ba ni muy faatoo, nga wooral ko ko. Kafaara it noonu, moo xam kafaara gumu gumu. Lu tax? Ndax benn jigéen dafa nekk ci géej, xam naa xam nga géej ni mu mel rek, mu nisir ne bu fekkee ne sama borom musal na ma,
He is
dinaa woor weer.
in Sudan.
Ah, Yàlla musal ko, wante mujjul woor ba ni muy faatoo.
What day is that?
Kenn ci jege ñaale mi dikkal yonent bi, mbokkam la wala doomam la, noonu la ko Seydina Abdullah ibn Abbas nettali radiyallahu anhuma.
I looked it up. It says 70 something.
Bi mu ñëwee wax loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu ne ko ndax bu amee loon kenn bor daa ko ko fayal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa daynullahi axaqu an yuqdaa faqdi an ummik.
Oh, okay.
Boru Yàlla moo gën a mérité ñu fay ko, fayalal sa yaay bor bi mu amel Yàlla.
Sudan, 27th, November 21st. So right, November 21st.
Wala lu mel ni kooru farata, weeru koor, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Xadiis ndey Aïchatu moo ñu ko nettali, mi ngi ci Buxaari.
November 21st.
Mbokk goo xam ne it ku dul sa waajur mënu koo jokk, bu fi jógee
No, something else, I'm sorry.
dafay war ci yow nga jokk mbokk googule. Mbokk gu nga xam ne ku dul sa waajur mënu koo jokk, bu fi jógee dafay ràññee ko ci yow nga jokk ko. Ndax xadiisu Abi Burdata mu ne dama dikk Madina, Abdullah ibn Omar seet si ma, yal na Yàlla boole leen gërëm, ne ma ndax xam nga lu tax ma seet si la? Ma ne ko déedéet. Mu ne ndax dama dégg yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne bëgg naa jokk baayam te baayam a ngi ci xabru, na jokk mbokki baayam gannaaw baayam. Mu ne te sa diggante baay ak sama baay Omar ak mbokkoo ak cofeel daf ci doxoon, moo tax mu bëgg a jokk loolu. Waaw, xadiis ji mi ngi ca Mawaaridu Zamaan. Xarit yiñ fi bàyyi it loo ca mën ci teral nga def ko. Bul wax ni paa bi la ñu doon amal affaire jeex na, déedéet, wala mère bi nangam nangam. Ndax inna abarral birri, mbaax ba ca gën, yonentu mu ne silatul waladi ahla wuddi abi, doom ju jokk ñooñ cofeelu baayam. Xadiis yaa ngi ci Muslim. Yooyu ay yëf la ci yu nit ki mën a jokkee waajuram te fekk sax newu fi, yu mën a baaxee waajuram te fekk sax newu fi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy misaal bi ci gën. Waaw, ku amoon kóllëre la. Waaw, soxnaam, xam nga soxna du waajur, waaye yonentu gis nga ni mu doon def ak ndey Xadijatu. Waaw, Sayyidatuna Aïcha dem na ba ci ne ni ma fiiree woon ci Xadija mosuma ko fiiree ci beneen jigéen, te pourtant fekkuma ko fi. Bi ma yonentu di jël fekk na faatu na alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ndax yonentu daan na ren di gàtt naan yóbbul leen ci xaritu Xadijatu yi. Ne bés nag ma provoqué ko, ma ne ko Xadijatu ba tey? Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ma inni qad ruziqtu xubbaha, la Yàlla ma wërsëgal ma bëgg Xadijatu. Moo tax buñ ne yonentu ndey Aysatu la gënoon a bëgg, ma ne xamuñu li xew, xamuñu li xew mukk. Waaw, ni meloon ci Xadijatu melu ko woon ci kenn, waaw, lu ko woon ci kenn. Waaye nag Bu dee ci màndu, kenn xamul kan la gën a bëgg. Waaw, kenn mësul la màndu ba mel ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mooy aminul ardi wassamaa'i. Man dha alladi ma saa qad wa man lahu alxusna faqat. Muhammadul hadi alladi alayhi jibrilu habat. Waaw, Muhammadun bashirun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna alxajar. Inni qad ruziqtu xubbaha. Man daal des maa wërsëgal ma sopp Xadijatu rek. Isa pexe amu ci. Hadis jàng ci Muslim. Ak di leen saraxel, waaw, leen saraxel. Saad ibnu Ubadata nee na ndeyam dafa faatu, radiallahu taala anhu. Nee na ndeyam dafa faatu. Ma ne yow yonantu sallallahu alayhi wa sallama, sama ndey dafa faatu te fekkuma fa, wa ana ghaibun anha, ayanfauha shay, ndax mën naa ko defal lu ko jëriñ? Ndax bu ma ko saraxale dina ko jëriñ? Ayanfauha shay in tasaddaqtu bihi anha, ndax su ma jëlee yëf saraxe ko dina ko jëriñ? Saraxe ko on her behalf, maanaam saraxel ko ko. Yonent ne ko aha kay. Mu ne ko maa ngi lay seedeel ne sama tool bii def naa ko sarax ci moom. Xadis jàng ci Buxaari. Kon nag ci résumé, bokk na ci yi gën a am solo ci xaq yi suñ bàyyi ak suñ yaay am ci ñun mooy ñuy topp seen ndigal te duñ leen mooy abadan, di rafetal jëm ci ñoom, moo xam wax la, moo xam jëf la. Xeeti rafetal yépp ñu seet ko te di ko defanteeg ñoom. Suufeel suñu laaf ci seen kanam te mooy toroxlu leen, dal ci seen kanam, duñ leen wan mukk ak yëkkati ko. Waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Lépp loo xam ne lu leen naqadi la ñu sori ko. Fexe ba bu ñuy wax ak ñun ñu xerewlu gën caa rafet ji xerewlu, di leen xool bu ñuy wax ak ñun wala ñu sëgg, dégg nga, ànd ak di muuñ ngir déglu seen waxtaan, bañ leen a dagg. Fexe tamit ba lépp lu ñu wax ñu bañ leen a tuumaal ak wax lu dul dëgg, wala di leen, dégg nga, manqué respect, di leen delloo wax ci anam boo xam ne daf leen di gaañ. Buñ ñu digalee non seulement ñu def ko, waaye ñu bég ci ne digal nañu, mooy ubbil nañu bunt ci buntu aljana yi. Fexe ba suñu kanam duñ ko ñëkkal wala suñu kàddu ba naan wala uf, li alquran di wax wala taqul lahuma uffin. Waaw, wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Do not repel them. Ni ko Yàlla waxee suratul Israa laaya 23. Ñu am tamit benn ubbeeku kanam ak booyu kanam ñeel leen, dégg nga, ci bu ñuy wax ak ñun wala ñu janook ñun wala ñun ñëw ci suñu présence. Fexe yi di def lépp loo xam ne dina yëg ne ñoom xam nañ ne dina leen yëgloo ñun niñ leen bëggee, ak tawaddudu lahuma wa tahabbub waaw ilayhima. Waaw, dégg nga, ak tamit sàkku seen cofeel gi nga xam ne ma nga fa, waaye ñu gën ko jeqi. Waaw, lu mel ni fu ñu leen séenee duñu xaar ñu ñëw nuyu ñu, waaye bu ñu leen séenee ci bunt bi rek ñu jóg taseeg ñoom nuyu leen. Dégg nga, doo wax ne ah maa nekkoon ci kër gi, ku ñëw yow naa na doo jëflanteeg sa waajur noonu. Boo déggee ne ma ngay ubbi wala ma ngay gaare oto bi wala ma ngay jege si, nga jóg nuyu ko, fóon ay loxoom, fóon boppam, yaatal leen. Bu fekkee yaa ngi fekkoon nga toog, nga jóg may leen ñu toog. Waaye doo wax ne a place am na fi, déedéet, jógal bañ toog ba pare nga toog. Waaw, maa ngi fàttaliku suñu waajur, suñu sëriñ Cheikh al Islam Alxaaji Aliyun Saaxo, xaddasallahu sirrahu. Fàttalikuwuma, waxuma la toog ci lalam, kooku moom kenn xalaatu ko ci ñun, waaye fauteuil yu saalam fàttalikuwuma fu ma ci mos a toogee. Bi mu fi jógeek léegi mat na 10 at ak nangam, waaye ba léegi ñemewuma toog ci fauteuil yu saalam, ñemewuma ko.
Ba léegi ñemewuma ko. Yàlla nañu ko Yàlla fayal yow. Bu lekk tamit te fekk ñoom lekkuñu. Boo dee ànd ak ñoom guddi nga jiitu leen ngir ne dafa lëndëm, nga fegal leen pax yeeg lëndëm. Bu dee bëccëg nga topp ci seen ginnaaw lu dul ñu digal la nga jiitu. Boo toogee ak ñoom it nga toog ak ëdëb ak worma. Lépp loo xam ne daf leen di doyadal wala mu leen di yëgloo ak doyadi wala mu leen di yëgloo ak ñàkk teggin, nga moytu ko. Lu mel ni di tàllal sa tànk ci seen kanam wala yu mel noonu. Bépp jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la, bul ko def mukk ci seen kanam, bul ko def mukk budul ci seen kanam, ndax war ngaa fexe ba ñoom ñuy dégg ci yow lu rafet gannaaw boo ko defee sa diggante ak Yàlla tabaraka wa taala. Bu leen defal tamit ba bés ñëw ngay ndamu wane ne yow defal nga leen dara, defaloo leen tus, ni ko Seydina Abdullah ibn Umar waxee Yamani ba, ne ko benn ci zafra min zafaratiha fayaguloo ko ko. Yàlla sax wax na ne bu leen def jëf ju baax ba di ca ndam, laa tubtilu sadaqaatikum bil man, bu leen ko yàqee ndam, rawatina nag wayjur, ndax yow li nga moom yaag loola yépp sa wayjur a leen moom. Anta wa maaluka li abika. Defe yooyu nag, fexe ba doo leen gêner ci dara, moo xam dañuy nelaw wala dañuy noppalu wala nangam. Waaw, bul werenteeg ñoom, bul xuloog ñoom, bu ñu wax nga teg ca baat, buñ la woowee bul wax xaaral dama jàpp, baal loo doon def wuyu ju leen nu mu gën a gaawee, moo xam yaa ngi soxlawu wala soxlawuloo. Fexe ba ñoom ñaar boo gisee ne am nañu benn jafe-jafe ci seen diggante, bul jël position mukk. Fexeel ba seet noo mën a defaree diggante ba. Waaw, booy dugg ci seen néeg tamit bul ñëw rek dugg, na nga fëgg, ndax man bëgguñu, mën naa am, mën nañoo nekk ci anam bu ñu bëggeewul nga fekkee leen. Bul dugg mukk te néegu jàmbur sax waroo caa dugg te diisoo, rawatina ak néegu waajur yi. Suñu defoon loo xam ne dafa wuuteeg ndigalu Yàlla sax, soo leen di fàttali danga ko war a def ak teggin, danga ko war a def ak xorma, danga ko war a def ak ñeewanti, danga ko war a def ak adab bi gën a mag ci adab yi. Waaw, looy dugg tamit ci projet yi nga am comme ay projet, moo xam liggéey la, moo xam leneen la, nga waxtaan ci ak ñoom, jël seen conseil. Même su fekkee loolu du seen domaine, buñ la waxee conseil boo xam ne du noonu sax, déglu ko, même soo ko dul def, nga waxtaan ci ak ñoom ci anam bu gën a jekk, te bu leen wax ne li nga wax baaxul. Le fait que ñu lay conseiller rek, déglu leen, buñ paree ñaanal la nga dem. Fexe yi tamit ba doo leen xamal mukk lu jaaduwut ba nettali ko ci biti. Léeg-léeg nga gis ñaan sama papa daal daf ko nattoo nangam, sama yaay Yàlla daf ko nattoo nangam, sama nangam, loolu musiba la, kenn du ko def. Yow daal lépp lu dana dugal texe ci seen xol yi, na loolu nekk sa yitte. Lu mel ni sa mbokk yi góor yeeg yu jigéen yeeg sa bàjjan yeeg sa tànta yeeg, lépp lu taq ci ñoom rek nga fonk leen te di leen toppatoo, ndax loolu daf leen di bégal. Waaye boo nekkee di wujjeeg sa frère wala sa sœur wala nga di xuloo nga leen nangam, yaa ngi lor sa wayjur directement ou indirectement. Lépp loo xam ne it jëf la wala lu ñu war a defar la ci kër gi, bu la ca kenn njëkk. Bu dee tool la, bu la ca kenn njëkk. Bu dee business la, bu la ca kenn njëkk. Bul bàyyi benn occasion nag mukk ba manqué ci jël hadiya jox leen. Toujours de leen foo gisanteeg ñoom wutal cadeau, seetal liñ gën a bëgg nga leen koy jox comme cadeau, wala nga leen koy toggal comme ñam, wala nga leen koy defal, tabarakallahu. Fexe it ba dégg seen psychologie. Boo leen déggee rek, bu dee ñu jafe la sax, di nga xam nooy jëflanteeg ñoom. Moo xam ñu lay yuuxu wala ñuy mer wala ñuy saaga wala ñuy nangam, na nga fexe ba xam ci teggin ak ci teey nooy jëflanteeg ñoom, te di leen ñaanal Yàlla, te di leen jéggalul, te nga fàttaliku yërmande jañ am ci yow. Bu dee sax am na mbir bu psychologique wala bu social wala bu munta doon bu traversé seen dund ba tax ñu mel noo xam ne waruñ koo mel ak yow, fàttaliku la Yàlla wax: wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Ca suratul Isra aya 24. Yàlla, Yàlla nga leen yërëm, sama ñaari wayjur yi, Yàlla nga leen yërëm ni ñu meloon ci man biñ may yar fekk maa ngi ndaw. Boo gisee xaleel ci luppi ndeyam mu ngi tuuti, nga gis ko bàyyam bàyyi buy soog a am doom tiim ko, yërmandi jooju kenn mënu ko imaginer. Waaw, rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminat, ca suratu Nuux laaya 28. Dégg nga, yooyu yëpp nag soo ko defee ba pare, foo toll na ngay jéggalu, xamal leen ne baay, yaay, ngeen baal ma de, xam naa ne li ma leen war a defal defuma ko, xam naa ne gàttanlu naa ci seen xaq, xam naa ne, xam naa ne, xam naa ne. Mbokk yi, lii moo doon résumé xutba bi nga xam ne moom lañ xutba woon tey. Di ñaan suñu borom lépp lu ci jub mu boole ñoog yéen, nangul ñu ko te fulal ñu ko te tegal ñu ko ci loxo yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ci safaan ngeen xam ne suñu gàtt xam-xam la ak suñu fasaxadi. Ñaan suñu borom mu jéggal ñu, defaral ñu suñu zaahir, defaral ñu suñu baatin. Ba subaak jàmm. Li muy xutba gi nag moo tax muy xaw a gudd tuuti, donte résumé nañu suñ kemtalaay kàttan. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.